Serigne Ndiour, ñu ngi ñëwaat ci yow, Moutala.
Waaw, sama sëriñ.
Mais Moutala, gaa ngi lay wër ci dëkk bi.
Waaye gis Mourtala de mi ngi nii di raakaajo rek.
Gaa ngi may laaj ana Moutala, ana Moutala.
Waa, mais Beuz.
Waaw.
Mais naka def?
Maa ngi fii, maa ngi tey nag.
Waaw.
Beneen spécial la ñu andi, mooy spécial CNG de lutte. Mais Moutala, yow ni nga doon tàmm di joxe, di waxee jaar-jaaru mbër yi, est-ce que mën nga ñu defal le bilan du CNG balaa ñuy ñëw ci ki war a jiite CNG, yan qualité la ñuy xaar ci?
CNG moom, ku nekk xam na ne bilan moom 24 at moom xajoo xuma 27 xajoo ci benn live, waaye nag dañ ciy coppati ci at mu dëkk ma rek, man ci laay jeexale live bi. Mais man ci sama xam-xamu bopp laa lay wax, ci sama xelum bopp. Parce que man, Beuz, il faut que nag benn affaire muy xam, parce que ñun ak yéen bokku leen, parce que ñun ay amateur lañ, danoo war a wax. Yéen da ngeen a yomb pour ñu tuumal leen wala ngeen wax ñu ni diw nee na, ba ci dafa egg ba ci magi géwël yi, egg ba ci ñi lank ñi ngànk làmb ji, promoteur yi, ku ci wax da ngay ragal ñu bind la. Mais ñun danoo war di wax parce que ñun dañuy wax. Ñun moom Alioune Sarr mënta dagga dagg ba mën naa dagg man Mourtala.
Mais Moutala, est-ce que loolu Changer débat bi, est-ce que personne Alioune Sarr ak bilan CNG am na rapport?
Dama ne xaar. Déedéet. Waaw, parce que maanaam waxal ci olof bi mu leer, ma mën laa tontu bu baax a baax.
Est-ce que maanaam bilan wu CNG, maanaam CNG lu mu jot a liggéey 1994 ba 2020, ñu war ko càmbar?
Mais dama ne nit ñee ngi wax seen nit ñee ngi wax CNG lu mu dama ne nit ñee ngi wax CNG lu mu liggéey boobu léegi, nit ñee ko gën. Sénégal dafa nekk réew boo xamante ni sii nii vraiment vraiment réew bu naqaree nekk la. Mais CNG lan la fi liggéey? CNG bu liggéeyoon, mais lan la fi CNG liggéey laa la bëgg a wax. Amateur, dama ni li CNG liggéey laa bëgg man nit ni ma lii la fi CNG liggéey.
Pourtant Moutala, CNG liggéey na.
Non, CNG lan la liggéey, Beuz? Man dama lay jëkk a dama ni lan la CNG liggéey?
Arbitre yi maa leen tàllal micro.
Waaw.
Ne leen yéen ñi nga xamante ne yéen mi nekkoon ak CNG, bu ngeen doon joxe bilan wu CNG, pour positivité bi à ñaata pour cent? Ñu ne ma 75 %. Ñu ne ma fin bi moo baaxul, ñoom loolu lañ jàpp.
Xeexee kon xam nga liggéey bi ñoom ci seen biir la. Dafal ndànk, gis nga Beuz, ab liggéey bu yamee ni ku juddoogul wala ku dee, loolu liggéeyoo. Ku juddoogul mooy ñi juddoogul kenn xamul fu nekk, te boo dee kenn xamul foo te kenn du xam foo nekk. Loolu du ab liggéey. Liggéey dañ ciy teg bët. Xam nga Beuz, dama lay benn affaire boo xam ne il faut ñu joxante ay xalaat. Gis nga man dama dem Japon di leen laaj ay affaires yoo xamante ni si seen wàllu sport bi, ñu yor wàllu MMA bi fi Gris 2 moomu doon bëreeg yooyu, di leen laaj seen sport yi nu ngeen ko gis. Nga ñi nga xamante ni si ñoo gàddu wàllu sport bi, comme ñun ñu ne représenté muy CNG bi fii, ñooñu dañoo jël ay ñi nga xam ne ay sportif lañ, ñi nga xam ne mooy booyu mbër yi nga xam ne bëri ñaata licence moo ne ci arène bi. Ñooñu dañoo jël ay nit ñoo xam ne dañ leen a defal ay dañ leen a employé, di leen fay encore. Ñoom ñoo yore organisation bi. Promoteur bi buy tëgg làmb, bu tëfkee dafa organiser, promoteur bi du indi suuf, du indi saako, du indi dara. CNG bi, ñi nga xam ne ñoo yore communauté bi, ñoom ñoo koy loué affaire yi, seeni nit ñoo koy installé, seen lépp ñoom ñoo koy def, nga fay lépp. Loolu bu duggaat ci biir affaire bi. Gis nga Beuz, nan waxante dëgg te yàlla, li ñuy def nii day tax Sénégal day gën di metti.
Xam nga boo bëggee ne CNG defu fi dara, ñun daf ñuy jaaxal ndax.
Damaa bëgg nga wax ma lim fi def.
Non, tey rek man nekkuma fi pour toogal CNG, pour défendre leen, mais ci ñett rek. Ñett kese.
Comme yow laa jàkkaar lool, comme yow laa jàkkaar lool, xam ma non, dama ne
kese yu ma jàpp ni que CNG liggéey na ko fi.
Muy ban? Man boo waxal par benn.
Fexe na fi.
Lan na?
Ba mbër cachet yi nga xamante ne ñu ngi koy fay mbër yi, te buñ leen ko fay ba noppi, avance bi, reliquat bi sax duñ ko jot. Loolu dafa bari lu mu doon am jamono ay 1980 ba jëm ay ak yooyu noonu, ba ci ay 60 yooyu, dafa bari woon loolu lu mu doon ñoom ñuy soog a tàmbali bëri. Mais boo xoolee CNG, ku ñëw da ngay joxe reliquat. Bu ko defee yow ku bëree ba pare doo fi nekk ñu naan promoteur fay na ma ak fayu. Loolu CNG dindi na ko fi, muy benn. Ñaar. Ñaar. Ku ne ni làmb ci biir ci ay jaas, ci ay béjjën, ay jaas yu ci doon am. Làmb nu mu xamee woon nekk loo xamante ne da nga ci def yëfu saay-saay ci biir géew bi te dara du la ci fekk. Gis nga ni ne la làmb yu njëkk yi lu mu doon toj nu mu bariwee, ku ne xam na ni làmb violence bi ci biir géew bi wàññeeku na. Dem nañ ba violence ci géew bi, violence ba ca kaw lay yem, tribune yi peut-être. Mais xoolee ci géew ba, violence bi wàññi na bu baax, violence ba ci contrat yi.
Waaw Beuz, Dama ni la CNG bu fekkee ne dañ fay liggéey ñett, yàq nañ fi 300, téeméer bu nekk yàq nañ 99. Dama lay wax benn affaire, xam nga làmb bi njëkk ba ak làmb bi léegi dañoo bokkul, parce que dama bëgg nga xam benn affaire, Beuz.
Xam nga ni ku mel ni Mike Tyson, Mohamed Ndao Tyson, bi muy ñëw développé na benn développé boo xam ne expérience bi mu indi ak sponsor yi ñëw. Xam nga ni suñ paa yu jëkki mosoo gis sponsor bu fa joxe 100 millions wala 200, waxuma la ak milliard dugg ci làmb ji. Kon loolu fu mu mënti di jaar changé, fu mu jaar teg ko ci ay conditions. Am na loo xamante ni si ni CNG même mënu koo changé, bu ko deful woon sax gars yi dañ koy changé, parce que ku ci mel ne ay Mohamed Ndao Tyson dafa civilisé làmb ji, mënoo koo bëreloo ba pare te teguloo ci conditions yu leer, loolu mënta nekk. Kon am na loo xamante ni si ni foog nit ñi xamante ni si ni du CNG bi dañuy am na lu mu organiser, mais c'est normal mu organiser ko, parce que mënuñu ko fee teg rek muy xool nii te deful dara. Loolu noonu c'est normal mu def ko, aar xaalisu mbër mi, aar boppam. Mais li naan joxe bopp rocciw làmmiñ rayu nag ba pare jël bopp jërub geen jël fàllaraga, loolu du ma ko def. Man waxu dëgg laa fu ma duggee fii nii, dama lay waxu dëgg laa lay wax, parce que waxuma ngir lu neex kenn wala lu jëm ci kenn, parce que li ma la ko yàgg wax ni la nit moom bu fekkee da ngay wax tey wax sa intérêt bopp wala ngay wax lu neex nit, doo wax dëgg. Mais man dama leen ni CNG bi bu fekkee ni aw nag la, ma ne ñaar ñi ñii noo ko tong-tong, Matar baa ko ñàdd, Alioune Sarr ko rendi.
Changement du am, changement du am, ndax bu fi Alioune Sarr jógee itam, Matar Ba mooy tànn ki fi nekk. Donc CNG bi nu mu meloon noonu lay continuer mel.
Laay lay dama lay naan bi rafet ne Sénégal nag na ngeen def ndànk nag de, na ngeen def attention bu baax. Yéen a ngi naan Alioune Sarr mën naa dem, mais mën naa bañ a dem nag. Man dama koy loolu laay mën naa bañ a dem gi dama ko ciy teg ba pare nag soog a wax bu demee. Tam nit ñee ngi naan bu demee Mohamed Ndao Tyson a ngi ñëw, keneen mooy ñëw, mais dama lay waxaat benn affaire boo xamante ni pour nga koy bàyyi xel bu baax a baax a baax baax. Mohamed Ndao ak Tyson ñoom danoo doon ay seex yoo xamante ni si ni ay seex yu bokkul fu ñu juddoo la pare, bokkunu ndey bokkunu baay. Parce que dama lay xamal benn affaire ni la Mohamed Ndao Tyson, kan moo ma mën a wax ci live bi na dugg ni gis na Mohamed Ndao Tyson ñaari yoon. Mohamed Ndao Tyson du nuyu mbër mu ndaw. Du dégg li ma la wax ni bu baax, lu kenn mës a gis Mohamed Ndao Tyson ba mu jógee ci làmb ji ba jëmi jamono tey, kan moo mës a gis Mohamed Ndao Tyson daw dugg ci taal ab otoom? Làmb ju mag xew, làmb ju ne xew na fi, ju rëy ju gën a rëy ay làmbam sax xew na fi événement. Kan moo mës a gis Mohamed Ndao Tyson taal ab otoom ñëw ci làmb ji, toog ci stade bi, ñëw di dundal si làmb ni damaa gis ni tey jii bis bi jar na ko, ak man làmb moo ma defal lu ma am moo ma ko may, man ma ñëw ci làmb ji? Kenn mësul gis ku ma ko ci wax ci live bi, barka salaatul faatiha ma jox la 1 million. Tyson ni mu sute nit ñi la yaakaar ne comme jàkkaar loolu moom moo la gën. Alioune Sarr sutul nawul kenn. Non, man ay raay raayal ak yooyu noonu dama lay wax loo xam ne ku nangu man sama xalaatu bopp laa yor, mais Tyson daa nekk nit koo xam ne du jox cër lu moom. Man damay d'accord ci loo xamante ni sii ni man mbër dama bëgg booy dund leen. Tyson dafa dundee làmb, mais dundalul làmb, parce que bi muy nekk ci ay jamonoom sax dalay wax ni bu may tuus, comme ni ma ko waxee, lutte business laay def, sport business, bu may tuus damay ñëw da ngeen may fay, da ngeen may def nii, da nga may ne. Kon Tyson daa dundee làmb mais dundalul làmb.
Mais est-ce que dafa xam image am rek, dafa xam valeur image?
Non, déedéet, loo mën a xam-xam sa image, sa image nit ñi la ko jox. Buzz, loo mën a xam-xam sa image, loo mën a am xam sa image, sa image boo mënti di am, Buzz, nit ñi moo la ko jox. Bu la nit ñi delloo, bu la nit ñi joxee ba nga am image, image boobu da nga koy delloo nit ñi. Yoon la. Bu fekkoon ni yow ak dong la, benn nit dong la, kon sa image du feeñ. Mais nit ñi noo la topp di yuuxoo, booy di accidenté ci oto yi, ñii di dee, waa Pikine du yuuxu, waa Kaolack du yuuxu, waa nit ñi du yuuxu, ba nga doon li nga doon. Ku ne la la doon.
Est-ce que mën na jiite mbir mi?
Kan, Tyson?
Waaw.
Jikko mënu koo jiite. Jikkoy Tyson mënta jiite CNG.
Waruñoo fàtte daaw kese CNG def na benn assemblée générale d'information boo xamante ne wax nañu lii la ñu dagg mbër yi, maanaam mbër bii dagg nañ ko temps ci combat bii, mbër bële dagg nañ ko temps, lu boo boolee lu ñu dagg yëpp mën na nangam million. Boo xoolee léegi fu ñu ko dugal, dugal nañ ko ci CEDEAO lii, dugal nañ ko ci drapeau chef de l'État lii, dugal nañ ko ci lii, justifier loolu. Donc loolu yaakaar naa mooy assemblée générale d'information. Loolu lañ doon déposé CNG. Mais maa ngi gis ñuy continuer di bind ay commentaires, xaalis bi muy dugg, mais loolu kay ñu ngi koy leeral. Xaalis bi muy dugg kay ñu ngi def ay assemblée générale d'information.
Buzz, man dafa am loo xamante ni si bu teeyee sama xel rek fu ma jaar di ko wax pare na saa yi, parce que man dafa am loo xamante ni si dama cee jaar, te ñun ñëpp ay sénégalais lañ, duñ ay touristes, duñ ay étranger, ñun doomi réew mi lañ, ay sénégalais lañ, duñ ay touristes, duñ ay étranger. Non, dama lay benn affaire fii, ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Dëgg la.
Man dafa am loo xamante ne bu teeyee sama xel man dama ciy wax. Ku nekk am nga sa xalaatu bopp, nekkuma damaa wax ne lii moo am, mais dafa am loo xamante ni si ni foog nit ñi di ko bàyyi xel, parce que ba gis nga àddina dafa am loo xam ne boo ci jaaree, surtout nit ñi nga xamante ni si ni dinoo jaar ci business, jaar ci Sénégal, jaar ci galère, ñun ñëpp noo ci yem, doon ay sénégalais, doon ay sénégalais pire. Lu bari dañ koy xam ba pare joggitu. Man damaa gis keroog bi ma déggee keroog, xuma ban journal laa dégg keroog, mu ne Matar Ba nee na même arène nationale bi war nañ koo mën a tudde Alioune Sarr.
Loolu Matar Ba waxu ko de, xam nga ku ko wax?
Dama ko dégg.
Waa ji génn sànq noonu. Chérif Athana Fall moo bind lettre ouverte. Ne arène nationale bi nañ ko tuddee, di ko ñaan Matar Ba. Ne arène
Nee ko nag duñ ko ko defal. Nee ko loolu waxuma, nee ko amateur yi nee na, nee ko non, dama ne benn affaire: fan la Falang Ndiaye, fan la maam góor gi Ndiaye nekk, fan la Abdourahmane Ndiaye Falang tëdd, fan la maam góor gi Ndiaye tëdd? Dama ne la ñooñu bu fekkee ne ci histoire làmb la, gis nga bës dafa loo xamante naxante wun, naxante wunu. Il faut que xamante ni histoire dafa am histoire yu gën a riisante ba ci Mbaye Gueye mu faas moom noonu tëdd tey jii, man moo ma gën a mérité pour nu tudde ko arène nationale di ko tudde ay Alioune Sarr. Pourquoi loolu? Loolu dama ciy wax rek dem, man loolu taxumaa jóg.
Manquement yu CNG am, waxuma manquement yi lan la, yan lan nga doon xaar ci CNG te gisoo ko ci ñoom?
Mais mënoo jiite ay nit mbooloo, mënoo jiite ay nit mbooloo, ñi nga jiite à 95% ñëpp di jooy. Yaa ma ko gën a xam yow. Arbitre yee ngi jooy, amateur yaa ngi jooy, supporter yaa ngi, mbër yee ngi jooy. Lu daan neexal làmb nga génne ko ci làmb. CNG bi dem na ba changé mbër yi ni ñuy bëree. Ne déglu ma, li ma gën a metti nag.
CNG de mooy représentant état. Covid 19 bi.
Waaw.
Acteurs culturels yi nekk ci musique jooy nañ ba ñu jox leen ay subvention, waaye mbër yi de joxuñ leen dërëm.
Dama ne
Écurie yi joxuñ leen dërëm, promoteurs yi joxuñ leen.
Baal ma gën a jooy, baal ma gën a jooy li ngay gën a jooy. Man Bun la nekk bun man gis nga bës bu may wax nga may man damay wax benn affaire boo xam ne bu ma koy wax nekkul da nga koy waxee pour ñàkk de respect, mais man sama dëgg man moo tax ne boo koy wax da nga koy wax ci direct ba, parce que Sénégal xamuñ ku ko raay, da ngay wax rek dëgg gi mu dem.
bun nekk CNG ak ministère.
C'est pas que ay nangam, mais man wax ju leer laa lay. Mais pour man premier ennemi mbër yi ak animateurs yi, billaahi wallaahi wataalaahi, mooy waa CNG, parce que mosuma gis fu mbër bëtam xonqe CNG ñëw taxaw assisté ko ni mu ko war a assisté. Buzz, CNG bi li mu changé ci làmb ji dafa bari. Man dinaa nga may tuuti. CNG bi changé na mbër yi ba changé mbër yi ni ñuy bëree. La moo tax CNG bi dem ba egg ci léegi ni mbër amul samp ndengeñ, boo sampee ndengeñ ñu tële ni la sampal ndengeñ ci bëri. Kon seen bëri yu bari ba ci combat Reug Reug ak Jordan, loolu moo yàq combat Jordan. Dina wax ne leen ko. Pourquoi pas ñu mën a taxaw léegi di organiser ba ñëw organiser ni mbër yi di bëree? Mais nit ki ni muy bëree mënoo ko organiser nag. Buzz nag ndengeñ daa bokk ci bëree. CNG bi yàq na ba yàq ñëw ni bul kaa ngay ndengeñ bër mi, boo ko ndengeñee nu taxaw la ni la taar ni firi taxaw ni la waroo koo ndengeñ. Fan la ndengeñ nekk? Balla Gaye 2 bi muy bëree Yékini, du ndengeñ moo sonal Yékini, fëgg ko ay coup taxaw ndengeñ, loolu da doon sonal mbër. Fan la mbër, fan la denc ndengeñ? Ndengeñ daa bokk ci bëree. Tëf tëf ñaari coup nit ki ñëw nga daje ak moom daan ni ko ciix jàpp ko samp ko ndengeñ mu nu tekk bëxal ñeen nga tëgg ko mbot ma wan ko bàyyi ko muy dem. Ñu ne loolu bokkul ci bëree.
Man li ma dérange CNG mooy président Alioune Sarr, yow yaa toog, kenn neexalu la, yow yaa toog ci journal suñu làmb nga ne CNG dafa war a am très bientôt un site internet. Site internet boobu noonu dina permettre CNG di communiquer. Ma ne ko loolu bi nga ko waxee léegi ëpp na 5 at. Te man miy liggéey ci informatique, ma xam ni site internet, genre site internet CNG du mot 2 weer nga pare ko, wala du mot 3 weer, bu baree bu bari nga pare ko. Mais ana site internet u CNG boobu? Ndax CNG côté communication mooy problème bi. Ma ne ko yéen innové too leen, innové too leen, defa too leen. Maanaam loo xamante ni man maa ngi indi pay per view. Ma ne ko man mii woo naa la, mais pour gisante ak yow jafe-jafe la, bind naa la mail. Te loolu dafa méngoog jamono ndax promoteur yaa ngi koy utiliser. Mun xam nga lu ma tontu? Mu ne ma effectivement ñun li ñu waroon liggéey, liggéey nañ ko ba pare. Dañu soxla 109 ñu bees ñu mel ni yéen ñëw jàpp, ñëw lëkkaloo ak ñun, ñu mën a gën a doxal làmb. Man nangul ko loolu, mais problème mooy loolu ñoom appliqué wuñ ko.
Waa léegi dama ne la bam nee ñun rek la juumoon. Bi mu nee yëkk lëkkalu ko génn, dafa wax ne lëkkalu ko seeni moroom. Bi mu nee ñun liggéey nañ ba pare, da cee war na boole ne ni su may moroomi doom noo war a ñëw toog. Gis nga bës, bakkan ak nguur du mbaam, waaye ku ko too wàcc mu wangeetu la. Waxtaan yi waxtaan ak Aline tegaat yeneen. Gis nga nit ñu bëri ñu ngi naan Aline dina fi jóge, dina fi jóge. Man dinaa la nandal benn mbir boo xamante ne sii ba tey jii may wax ak yow nii, gëm ma ni Alioune Sarr man dina fi jóge octobre bii di ñëw. Surprise mën naa
dara lu leer de, journaux yi rek kay wax, mais waxuñ ci dara lu leer.
Dama ne dama ne
mandat 31 octobre lay jeex.
Dama ne mandat boobu ñun nit ñi, mandat boobu danoo mag ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko fekke nii. Mandat bi ñun ñëpp lañ cee mag ba am ci ay doom. Mandat bi daa yàgg. Bu doon ne mandat boobu Laay Wàdd bi doog mandat boo xam ne mandat Abdou Diouf jaar na fi ba jeex, mandat Ablaye Wade jaar fi ba jeex, Macky Sall jaar fi bay desal 2 at, nga ne sa mandat kañ lay jeex? Kon mandat bi kañ lay jeex? Mën nañ fu mandat bi ñëw ne mandat bi jeexagul. Ñun loolu la ñuy kaas. Mandat yi mu ko tegal, 100 mandat yi mu am, Alioune Sarr, 100 mandat yi mu am mooy suñu problème.
Mourtala, man dama bëggoon rek.
Gis nga
CNG d'accord naa ci ku koy critiquer ci yenn aspect yi, ku ci mel ni lu ci mel ni aspect assurance. CNG waroon na liggéey assurance mbër yi, waroon na liggéey assurance su promoteur bi sax tëgg làmb ji. CNG waroon na ci am loo assurance boo xamante ne waroon na ko mën a gérer, liggéey assurance su arbitre yi. Waaye beneen affaire, Mooy CNG itam waroon na tëgg ay làmb. Man d'accord ma ci CNG nekk fii te tëggul ay làmb. CNG kese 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 sans promoteur waroon na mun a doxal suñu làmb ji ba wala li nga wax sànq ne làmb ji jur ay yeneen arène nationale wala yeneen arène ndax liggéeyu CNG. Da CNG itam communication bi zéro, communication bi zéro, communication digitale surtout. Am na lu bëri loo xamante ne waroon nañ ko ci def, waroon nañ am ay support médiatique yoo xamante ne day mun dox. Léegi ñëpp am nañ ko. Boo demee FIFA, boo demee UEFA, ñoom ñëpp am nañ ay support médiatique, mais tey CNG amul loolu yëpp, amu ci dara. Donc bëgg naa kuy critiquer CNG bi ci yenn aspect yi. Ñëwal ma léegi ci président CNG nu mu war a mel.
War naa bu baax a baax a baax. Président CNG moom kenn du ko seet ci aw askan ak ay CV yooyu yëpp soxla wuñ ko, parce que nit ki mën naa doon gone bon doon mag max. Président wu CNG benn qualité nit bu ko nit mën a accorder amateurs yi ak promoteurs yi ak lutteurs yi moom lañ ci soxla. Dafa am benn qualité buñ ci soxla, qualité boo xamante ni si bi ci jiitu mooy nit ku ouvert te am xam-xam te am yërmande. Nit koo xamante ni si ni da ngay ubbeeku dugg ci biir làng gi, dugg ci biir système làmb bi, bokk ci di ko dund. Nit ñi woowee jot la, buñ la soxlaa jot la, ngay liggéeyal làmb ji. Lan la wax de, waxuñu la nga toog buñ la waxee nga ne non, c'est pas que parce que man am naa sama benn clinique fële, ah ba ma neexee ma dem ba ma kii. Non, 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 affaire yi du foofu. Bu la neexee yëpp mën nga ko wax, mais bu dee ni ay jikko nga wax ak ay qualité nan la war a mel, dafa war a nekk nit koo xam ne dafa war a dundal làmb ji, dundee làmb ji, ànd ak gaa yi li nu bëgg mu di ci dox ak ñoom, di déglu gaa yi, di wax ak ñoom. Bu juumee nangu ko, nangu ni dafa juum, wax ak ñëpp. Pourquoi pas nit ñi warunoo mën di toog CNG bi, amateurs yi toog, mbër yi toog, ñëpp toog, mbër ci kaw ba ci suuf, nit ñi toog, muy stade Marius Ndiaye ñëpp. Pourquoi nga mën a ñëw taxaw, wala journaliste yi nga def revue de presse, ñëpp toog, ñu mën a toog, nga leen lii mooy condition yi, waxtaan ceeg nit ñi, waxtaan ceeg kan, waxtaan ceeg journaliste yi, ñëw teg ku la woo jot la, ñii woo leen nga ne ah lii kat changé nañ ko parce que lii nang nga wax, communiquer ak nit ñi. Pourquoi pas loolu? Jàng na ci CNG bi loo xamante ni si, parce que nit ngan moom ak gan bu ñu demee ba ngan gi ñu bëgg nga ñibbi rek, xamal yow sa ngan neexatu, ndax CNG bi ñëpp a doyal ci CNG bi instant bii nii na dem. Amul leneen lu fi nit di rafetal wala nga koy wax naan ay nangam nangam, na dem rek, na dem. Mais keneen kii ñëw ak nu mu munti dee moom mooy mieux CNG bi, gën CNG bi ci noonu.
Waaw, man li may xaar ci président CNG, man personnellement, ça m'engage moi. Waxuma en tant que Lutte TV, waxuma en tant que journaliste comme ni ma ko gars yi di wooye wala animateur, mais en tant que Ibrahima Faye Beuz, li may xaar ci président CNG bu bees wala boog CNG bu bees mooy ñoo xamante ne dañuy nekk spécialiste en la matière. Mooy tey ji président CNG day nekk ku mën a manager. Manager mooy tey ji nga ni ngay gérer équipe, yooyu yaa ma gën a xam manager luy rôlam. Domaine bu ci nekk nag nga jël ci ay spécialiste teg leen fa. Comme tey ji lu ci mel ni cadre côté làmb ji, côté développement du sport, développement de la lutte, nga dem jël ñu ci mel ni ay techniciens comme ay Abdou Badji ak ñeneen ak ñeneen genre yooyu, nga dénk leen loolu. Bu dee côté marketing bi, nga dem jëli ji ay spécialiste comme ñi nga wax ñu koy dund xam ko, ku ci mel ni ay ñoom Issa Ndiaye, am na ci ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne yàgg nañu ci làmb te yàgg nañu ci marketing ak communication, nga dénk leen volet boobu. Am beneen volet boo te ñooñu en même temps ñoo war a liggéey ci ay proposition yu war a mun tax ñu indiwaat sponsor yi. Nga indi benn domaine boo xamante ne domaine finance la, ñoo xamante ne dañuy nekk dans la recherche de fonds, création de projet, créer projet, recherche de fonds, soit ak ay privé wala boog directement ak état, ndax état CNG démembrement état la. État war na mën a financer CNG benn 300 millions, 400 millions, CNG bind projet, am xaalis bu mu ab banque sax, boole kook loolu mu ab tëgg ay combat sur toute une saison. CNG créé benn genre comme tey ji am ay mbër yoo xamante dañuy engagé promoteur, CNG signé ak ay mbër ay trois combats, quatre combats, créé benn genre ligue, am ay journée yoo xam ne da koy organiser, mbër yi di mun di compétir, mu am mbër yoo xam ne da leen di fay salaire. Domaine benn domaine boo xamante ne ñoo xamante ne benn cellule boo xam ñoom ñoo war a gérer le volet social. Ay dëj ak yooyu c'est pas important, dem ci ay dëj, dem ci ay ngénte, dem ci ku feebar, yooyu du lu ëpp solo man sama xalaat. Loolu moo tax ma ne bokk ma ak yow gis-gis.